Jërëjëf mbokki réew, mbokki Sénégal. Serigne Bocar Mané, le grand marabout Socé, ñëw na fi nga xamante ni mooy Ndakaaru, jógee ba Casamance. Li ko waral bëri na, waaye bokk na ci élection yi nga xamante ni jub si na. Li mu gis ci dëkk bi, yaakaar naa am na lu nekk jàmm, waaye am na loo xamante ni nekkul jàmm. Sëriñ bi, bi mu ñëwee fekk nañ ko mu àndaale xaatib bu rëy, àndaale ñeenti leget. Dinaa ko laaj ñeenti leget yi lan moo ko waral. Gis nañ ne kii di Barthélémy Dias wóolu nañ ko, Bougane Gëm Sa Bopp ak ñamoo àndal rejeté nañ leen. Li xew ci dëkk bi tamit doy na waar, mais balaa boobu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ bi, tey ñaan Yàlla laa bëgg ñu waxtaanee ko ak njariñ. Salaamaaleykum.
Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wala xawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu jullit yëpp ak ñu dul jullit ñëpp. Maa ngi leen nuyu, rawatina suma mbokk soose yi, di leen wax mbaadin mbandinkoolu anakang may laalu mbaalu jay la mbaalu tontu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, waaw.
Sëñ Bocar, laata ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla, waaye laata ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy mbirum politique, gis naa la tey bi nga ñëwee nga andi ñeenti leget. Ñeenti leget yi, gis naa ñu lale ko xaatim boo xamante ni xaatim bi morceau percal lañu ko liggéeyee. Percal, ku ne xam ne mooy morceau bi nga xamante ni moom la ñuy muuree néew yi. Sëñ bi, xaar dagal.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina suma mbokk soose yi, dina wax mbaadin mbandinkoolu anakang mooy laalu mbaalu jay la mbaalu tontu la. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Sëñ Bocar, li xew ci dëkk bi, yaakaar naa Sénégalais yëpp gis nañ ko, mais bala ñoo dugg foofu, dama gis nga ñëw Dakar, jóge ci àll bi muy Casamance. Ma gis nga àndaale ñeenti leget. Ñeenti leget gi ñu ngi ko teg ci kaw perkaal bu weex boo xamante ni dañ ko bind ay xaatim ba mu fees. Perkaal nag, ku ne xam na ne moo yóbbu néew yi ca armée la. Sëñ bi, leget yi ci lan lay dox? Bëgg naa nga dikk ci leget yu xuus yi.
Alhamdulilah, damay wax ne àdduna bi yëpp, li téye àdduna bi yëpp mi ngi ci ñeenti mbir yi ma teg nii. Lépp loo gis ci àdduna, bañ na ba tubaab di lay wax ne l'est, l'ouest, le nord et le sud. Jàppal ne àdduna lépp mi ngi ci ñeenti mbir yi. Da ngay gis doomu aadama, dañ koy wax ne sa mbir balaa muy baax foog nga tukki pour mu génn. Bu mu génn, loolu génnul fii. Li ma yor fii mooy lépp looy wut, bu la neexee foo nekk toogal, say mbir yëpp dana baax ak lu mu ma doon. Bu su nekk nag am na njëriñ boo xam ne moo ci ne, boo ci gis am na lu ko tax a jóg. Kon ñeenti lekket yi wuute la, waaye ñeenti lekket loo xam ne dafa daj lépp lu doomu aadama war a soxla ak lu mu mën a doon ci lekket yi. Boo ci njëkkee, mun naa la wax bu si nekk lu muy jëriñ. Waaw, bu si nekk lu muy njëriñ. Bi leket bi ci wàllu ubbeeku lay dox. Moom dañ koy téeñ, du laa suuf. Waaw, du laa suuf, dañ koy téeñ. Fi ñu koy daggee, fi ñu koy jaawale ba fu muy yegg si man, leket bi du laa suuf, ak ba ki ma koy jox du laa suuf. Lépp lu muy wuti dina ko am. Boo xoolee ci biir leket bi, am na benn bidiw bu ci ne. Bidiw boobu nag day firndeel na bidiwu doomu aadama bi nga xamante dañuy xool doomu aadama bi, dañuy xool doomu aadama bi ci boppam. Ci digg leket bi am na bidiw bu ñett doomu aadama bi, li nga xam ne bidiwam tabiyaam ci la ne, ci la ñuy rëddee yëf yi. Xaatim bii def ci ànd ak tur Yàlla yi mu àndal. Lépp lu muy wut dina ko am ci wàllu am-am boo xamante ni wërsëg la, fu mu mën a ne ci àdduna. Te doom boo gisee mag ñi doon def ci mbiri leket, mu nga gis jigéen ñi sax bu ñuy ut, bu ñuy ndugg ci sax wala bu ñuy jël njël ñu leen koy jox, mooy leket mbiram du arrêté. Bu la commencé jox day dem, mbiram day law jëm ca kanam. Lii ci wàllu wërsëg boo xamante ni ci lay dox, boo xamante ni mënu la wax nu mu yem. Képp ku bëgg a ubbeeku wala képp ku bëgg a yëkkatiku wala képp ku bëgg alal ak alal bu mu bëgg, leket bii da koy def. Moom day dox ci wàllu ubbeeku ak ci wàllu alal ak ci wàllu am-am boo xamante ni am-am boo xamante ni doo ci sonn lay doon. Loo ci bëgg mën nañ ko cee liggéey. Bu fekkee ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi dañ leen koy, bu fekkee ñoo xam ne nekkuñ ci biti, nekkuñ ci réew mi, coton lañ koy fompee, coton lañ koy fompee, dugal ko ci paquet yi, paquet lañ yónnee leen ko. Muy loo xamante ni secret maam la ak maamaati maam yii mosuma ko génnee. Loolu yëpp day firndeel ne xam-xam boo xamante ni la làmbatuñ ko, boo xam dañ ko xam. Te li may faral di wax ne dëgg-dëgg xam-xam bi nga xam ne am nañ ko nekkul xam-xam boo xam ne dañ koy làmbatu. Lii njëriñ kese la, sëriñ bi, boo xamante ci wàllu ubbeeku, ci wàllu yëkkatiku, loo xam ne du laal suuf. Fi ñu koy jëlee ba fi muy yegsi, amul fenn foo xam ne dafay laal suuf.
Kon mbiri xëccoo yi xew nii, yaakaar naa kon leget gi war nañ ko war a mën a jëfandikoo.
Waaw, war na ko mën a jëfandikoo ci wàllu wërsëg, waaye bi tax ni ñuy wàllu xëccoo dëgg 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 mooy ñetteel leket bi. Boobu mooy nekk ci wàllu xëccoo boobu. Leket boobu fi muy sax ci ron guy lay doon.
Ñu jël ñaareelu leget bi.
Waaw, kon bii nii ngay gis ni nag moom wàllu musluwaay lay dox, sëriñ bi. Képp ku la liggéey dana faatu, ndax ci armel lañ koy nàndalee. Du xam-xam boo xamante ni dañ koy làmbatu, ci armel lañ koy nàndale. Te buñ koy nàndal dina am ñu ci booleel.
Dinañ am meewu gaynde, ci lañ koy nàndalee. Kon lay nekk loo xamante ni képp ku la liggéey wala képp ku boo jóg sa kaw dal sa kaw dafay dee. Waaw, damay faral di wax ne xam-xam yi, sëriñ bi, doo ko gis si dëkk bi. Waaw, doo ko gis si dëkk bi. Waaye faral naa wax ne xam-xam dëgg da ngay seet làkkat, te yàgg naa ko wax te dama ko bu wax. Waaw, xam-xam dëgg da ngay seet làkkat. Ñun lu ñu xam du xam-xamu caaxaan, xam-xam la boo xamante ni jooni jooni la, dafa la léegi nga gis léegi. Amul loo ci def di jëriñ di def loo xam ne loo ci gis loo bëggul. Képp ku ñu contacté ci wàllu musuwaay, képp koo laal dee, da nga may jege man. Képp koo xamante ni kenn du la laal, képp koo laal jóge fi, da nga may jege. Soo ma jegee, incha Allah, képp ku la laal daf fiy jóge. Mooy ñaareel leket bi, ci loolu la jox ci wàllu musuwaay. Dem na bay dox ci wàllu musuwaay ma ci wàllu rab ak ci wàllu àndandoo, lépp la, parce que mbiri rawxaan moo ne ci biir leket bi. Am na ñoo xam ne amuñu am doom, am na ñoo xam ne am nañ problème kàttan ci wàllu sëy te rab leen ko def. Am na ñoo xamante ni ñu ngi bëgg jëkkër, ñu ngi bëgg jabar, mënuñ ko am. Loolu ci wàllu rab lañ koy def. Kon lii day liggéey lépp loo xamante ni ci wàllu rab la ak ci wàllu musuwaay, leket bii da koy liggéey. Kon mooy ñaareel leket bi ma la doon wax nii, moo nekk nii.
Kon ñu ñëw ci ñetteelu leket bi.
Waaw, bii nag mooy fal nit ñi, sëñ Alaaji. Bii mooy fal képp koo xamante ni yaa ngi xëccoo ci wàllu fal. Damay faral di wax ne wax dëgg Yàlla yemuma ci kenn ci wàllu fal nit ak ci wàllu xëccoo. Amul kenn ku ma ci yemal ci wàllu fal nit, ci wàllu xëccoo. Lii fu ñu koy jëlee, sëriñ bi, ci fu ñu koy defee, fu ñu koy jëlee mooy guy, ci ron guy lañ koy jëlee. Guy yaakaar naa ne pour daaneel ko du yomb, te li muy dund ci at dana bëri. Muy loo xamante ni ci luñ ko liggéeyee, ci xaatimu Suleymaan lañ ko liggéeyee. Yaa ngi may dégg? Xaatimu Suleymaan, boo xoolee sax ci ron pekkaal yi, moom nga gis ñu ko wëralee ko nii. Muy Suleymaan nag, ñëpp xam nañ nguuram fu mu tolloon. Waaw, kon nag képp ku bëgg a falu wala ak loo bëgg yëkkati ko di ko xëccoo, man soo contacté ak man wala ñu wax li nga bëgg, di nga ko am. Waaw, muy su am na ci nag loo xam ne dañ koy liggéey ci jaara. Jaara boobu duñ ko génnee, bëggoon nañ ko, mënut a génn di feeñ fu ne, waaye lekke bi day ànd ak jaara joo xam ne da nga koy takk. Jaara boobu nag mbiru jinne la, lépp mbiru jinne la. Souleymane, ñëpp xam ne jinne ji dañ ko nango, jinne ji dañ ko nangaloon. Kon day nekk secret boo xam ne mooy fal képp koo xam ne yaa ngi xëccoo ak loo mën a xëccoo ak lu mu moo doon, même place boo yóotu ak loo mënta yóotu wala ab loo bëgg jot ba ci wàllu sax papier, këyit, lu mu mën a doon. Ñun boo ñëwee ci leket bi mën nañ ko liggéey, sa aajo faju. Mooy ñette leket bi nga xam ne mooy fal nit ñi.
Laata ñuy dugg ci ñeenteelu leket bi, bëgg naa ci cadre fal boobu, gis nañ ne élection locale yi, maire yu bëgg de, maire yu bëri dañoo bëgg a falu, mais liste bi gis nañ ne rejeté nañ ku mel ne Bougane, dañ ko rejeté gun. Ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias, convoqué nañ ko, mu war a layoo. Li ko waral mooy mbiram ma nga xamante ni xewoon na jamonoy Ablaye Wade, muy fetal ga mu tuure woon ba am ko ci ñàkk bakkanam. Ba tey ci leket gi la ñuy taxaw. Nga jàpp ne nit tamit boo amee leket gi am jafe-jafe ak xat-xat, loolu mën na caa jóge ba tàbbiwaat ci li nga xamante ni mooy làng gi.
Waaw, réew mi du réewu jaay doole ak koo bëgg a jaay doole jaay doole. Am na loo xam ne Yàlla pare na ko démb. Yàlla bu nammee si doomu aadama dara, loolu day am. Nit nag mën na ko tardeel. Tardeel nit am na, mooy mën nga def dara nga pexeel ko ci pexe àdduna wala nga pexeel ko ci pexe baatin. Baatin mën na tardeel, waaye li Yàlla namm ci moom dina am. Damay faral di wax ne ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, am na lu ñu ci Yàlla wan ci moom. Na gën a góorgóorlu ci boppam, fonk boppam te jóg ci boppam, te xam ne ñi mu ko séqal, damay faral di wax ne ñu doy waar lañ, te it ñi mu ko séqal ñu doy waar lañ. Bu góorgóorluwul tuuti ci boppam, fu muy mujj du baax ci moom. Waaye nag li mu bëgg, incha Allah, ci kanam loolu moom, bu fekkee Yàlla nam na ko ci moom, kenn mënu ko tee mu bañ a yegg foofu ci moom. Waaye li ma la mën a wax mooy képp ku jokkook man ak aajo boo mun ci am, dama koy faj, te du te ay fan laa la wax. Mbiru jooni jooni la, du amul luy dem jooni jooni ma faj sa aajo. Du ma wees ak nit ci soxla lu mu rëy rëy, du ma wees moom 3 fan aajoom faju. Waaw, ak lu mu rëy rëy nag ci wàllu soxla.
Moom mairie lay xëccoo, mais mairie boobu tamit mi ngi koy xëccoog ñu bëree bëri. Ku mel ne Diouf Sarr bokk na ci élection yi, ñi ci bokk bëri na. Mais ba tey nan nga gis ci nit ñooñu nga jàpp ne kii la biddiwam gën a taxaw?
Waaw, xam nga domaine boobu loolu du ma jug, man ku ma ñaanloowul du ma sori say mbir. Mun naa xool coo am, ma def istixaar, am lu ma xool, Yàlla wan ma, man la def ma noppi. Waaye wala ma bëgg a xam dara, ma am lu ma xool, Yàlla wan ma noppi. Man élection maire, li ma la wax mooy aw ma ci guma benn candidat, utuma ci benn candidat. Ku fëgg sama buntu nag, ma ñaan la Yàlla ak ku moo doon. Suñ demee ci présidentielle nag, am na lu ma waxoon daaw ak daaw jéeg, loolu laay maintenir ba tey. Waaw, loolu jarul wax. Waaye mbiri maire yi, ku ma ci oo ma ñaanal la Yàlla yem, xooluma kii, xooluma kaa. Ku ñëw si man wax ma, ma samp la ak ñi koo ko mënta séqal, ma faxas ko fa mu jóge fa. Waaw, nga jël li nga moom.
Ba tey yaa ngi ci Sonko dana mas a doon président.
Waaw, loolu du ma si jóg, sëñ bi. Waaw, dinaa ko fal, loolu beneen mbir la, kooku sama engagement personnel la ci moom.
Kon ñu dem ci ñeenteelu leget bi, ñu wane li nga xamante ni mooy mbir yi nekk ci biir leget gi. Jëlal ñeenteelu leget gi.
Waa sëriñ bi, bii ngay gis nii nag, waaw, mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg alal boo xamante ni jinne la leen koy jox.
Tam nekk alalu jooni jooni. Wax ji du sori, lim làmboo moo bëri. Waaw, lim làmboo moo bëri. Te lii buñ koy liggéey juróom-ñaari rawaan dinañ teew. Waaw, lim àndal moo bëri ci ñi nga bëgg, dañoo xam ne jooni jooni dañoo bëgg a am ubbeeku sonn. Ñooñu buñ jëflanteeg man bii wax ji du bëri, seen aajo day faju, sëñ bi. Waaw, li ci nekk na ci mbir rawaan, du ma toog ne rawaan nangam, rawaan nangam, rawaan nangam. Loolu ismu yuñ ko liggéey daf koy tere. Waaw, am na leneen nag lu mu àndal loo xamante ni munuñ ko wax. Loo xamante ni nit ki ñu jëflanteel lañ ko mën a waxanteel. Waaye ku bëgg am am boo xamante ni day gaaw nekk jooni jooni, leket bii lañ lay liggéeyal. Mën nañ ko liggéey comme li ma la ko waxee, liggéey bi nag ñëpp la, ñëpp la. Ñi nga xam ne newuñ fi dañ koy xoos ak coton rek am yum àndal yónnee la ko. Soo ko jëfandikoo li nga bëgg di nga ko am. Waaw, te yu mbir moom dox na ba nga xamante ni aajuwul sax sangu, dafa am leket bi fu ñu koy def. Am na beneen leket wax, leket bi dafa am ñaar yu ñu ciy liggéey ci mbir moomu. Am na xam ne bëggul ma ko wax. Am na boo xamante ñun ñoo koy yor, am fu ñu ko def. Fi ñu koy def foofu nag, foofu ay yeneen mbir la yoo xam ne mbiru baatin la, duñ ko weer. Incha Allah képp koo jëfandikoo wala képp koo bëgg di nga am alal boo xamante ni daf lay bett ne alal bu gaaw, bu takku, bu bëri, incha Allah.
Bi perkaal bi nga xamante ni bootalee nga ko léegi di tamit, yaakaar naa perkaal bi man li ma gis si biir ay xaatim la, waaye gis naa ci lu mel ne ay aaya alxuraan. Perkaal bi ci lu muy dox?
Waaw, perkaal bi sëriñ bi, kooku dama lay wax ne àdduna bu dee ñeenti koñ yi ma la wax sànq, yaa ngi may dégg, am na loo xamante ni baatin la. Gis nga lii ma lay wax nii, yii ma lay wax nii yëpp, mook perkaal bi liñ ci bind nii yëpp, perkaal bi moom mooy daj dëpp gi ci lépp nag. Moom du lu ñuy sangoo, ci wàllu xalwatu lay dox. Waaw, bu ñuy xalwal nit am na aaju yoo xam ne ci lañ koy bind ci moom, ci wàllu ñaan goo xam ne day nangu, dañ koy teg suñu kanam, lem ko teg ko suñu kanam, ak koo xamante ni bëgg na nit def jox ko dara par force, wala koo xamante ni nit war na ko ginnaaw mu bëgg mu ñëw, moo xam jabar la, moo xam jigéen la, moo xam lu mu ma doon. Am na luñ ciy liggéey suul ko ci armel. Perkaal moom ñëpp xam nañ ne moom pour néew la, te néew mënut a wax, mënut a bañ, foo ko awlee fa lay aw. Ci lañ koy jël, am luñ ciy liggéey suul ko ci armel. Suñ ko suulee, kooku li nga bëgg ci moom ak lu mu mën a doon dana la ko dana def. Bu fekkee koo xam ne nag mbiru jigéen ñi la moom, loolu moom am na lu ñu ciy liggéey benn 24 heures aajo faju. Bu ñu ko suulee ci armel ba aajo faju, ni néew mel lay mel ci kanam. Képp koo soxla ci moom dara dana la ko jox, incha Allah. Kon muy loo xamante ni loolu moo ci gën a ndaw lu ñu ci war na. Leneen li nag am na yeneen yoon yu ñu ciy liggéey ci wàllu nomba goo xamante ni ci néew lañ koy jëlee, perkaal boo xam ne néew bi dafa des, biñ ko li ñu ko doon laxasee dafa des, ci lañ koy liggéey ci nomba boobu. Nomba boobu boo ko amee kenn du la jàpp, kenn du la liggéey, lépp loo yóot di nga ko jot, foo dugg da nga fay, foo dugg loo dugg génn ci ak lu mu mënta doo dem kaso. Muy loo xamante ni dañ koy liggéey ci wàllu boobu. Waaw, muy liggéey boo xam ne yaatu na, am na yeneen yu ci nekk, waaye lépp mënuñ ko wax. Waaw, ndax baat yi dañ koy nëbbal tey léegi moom lépp loo génnee wax ko ñeneen ñi, dëkk bi fi mu toll dafa yéeme daal. Waaw, dafa yéeme.
Bokar, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di la nuyu, di gërëm ñëpp, di wax ne daal ubbi nañ suñu bunt bu ñëpp, te ñu ngi jëm ci loo xamante ni damay faral di wax ne ku amul gàllaaj waroo ànd si ñeen, waroo cee ànd wala waroo cee bokk. Waroo cee bokk leneen la, waaye ku amul gàllaaj yoo si ànd. Yaa ngi dégg ay nit commencé guñ sax ay nit ñi di ci accident lu ñu di xew, muy loo xamante ne buñ deful ndànk, dama ne la li ciy dee ci nit dana bëri. Élection yi ñu jëm nii, li ciy dee ci nit dana bëri. Maa ngi koy waxaat, élection yi ñuy jëm nii, li ciy dee ci nit dana bëri, di nga dégg ay dee, dégg maa la ko wax.
Mi jot nañ benn information léegi, mu mel ne cortège su Sidiki Diaba ñu Sidiki Kaba, cortège am ñu bëree bëri ñàkk nañ ci seen bakkan ci accident. Waaw, nañ benn information léegi, mu mel ne cortège su Sidiki Kaba gis nañ ni ñu bëree bëree bëri dañ cee blessé ci benn accident. Ba tey accident yi nga nekkoon rek.
Waaw, mooy li ma lay wax, man xam nga man dama lay wax la, dama lay wax ne di nga dégg ay dee, di nga dégg di nga ñuy ànd ak ñoom, nañ fexe góorgóorlu seen bopp. Ñooñu nag fu ñuy dugg, sëñ bi duñu la ko wax. Waaw, ak li ñu bëgg ak li mu leen jaral, parce que am nay sacrifice pour xëccoo boo gis am nay sacrifice. Yaa xam sacrifice la ci wàllu ay deret yoo xam ne ci mala lay jógee wala safaan ba. Doomu aadama yi nañ fexe góorgóorlu seen bopp te jóg seen bopp. Mbir doo ci duggee, boo ci duggee neen da nga ci génn ak neen, soo ci duggee ak dëgër laayu li nga bëgg di nga ko am. Nañ bàyyee seen xel te maa la ko wax, élection yii di nga gis ay dee ba jaaxle, di nga gis ay xeex ba jaaxle, di nga gis ay reyante ba jaaxle. Man maa la wax loolu, élection yi, waaw, lu maa la ko wax. Waaye du nuyu ñëpp, di wax di ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm, ndax jàmm rek moo xaj ci réew mi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xamante ni Serigne Bocar Mané waxtaan na ko, muy lépp di njariñ. Tey nag waxtaan wi daf koo tënk ci ñeent yi nga xamante ni mooy ñeenti leget yi ak xaati bi mu ko lalee. Mu ne ñeent yi mooy àdduna, ñeent yi moom mooy réew mi. Ñeent yi tudd na ci mucc, waaye tudd na ci li nga xamante ni mooy mos. Nit ki bu muccee tey mos rek, Yàlla defal na ko xéewal. Mbirum kaaraange, dégg ngeen li mu ci expliqué. Mbirum rab dugg na ca, yaakaar naa dugg na ci li nga xamante ni mooy xëccoo, waaye fal doomu aadama, te lépp li ko waral mooy mbirum leget yi ak xaatim yi. Mbokk yi, xam-xama ngoog, secret ngoog, waaye numéro téléphone Sëriñ Bocar Mané mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Soo ko woowee rek di nga jot ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na nga bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.